Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Asalaamaaleykum mbokk internet Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte bi jàkkaarloog yéen comme ni nga ko baaxoo di ko defee rek, seen émission bi nga xamante ne moo di micro trottoir ak Sista Tima. Di leen wax ni nag lépp loo xamante ne rek Feeling Dakar digmal na ko, ngeen bàyyi seen yitte yëpp jàkkaarloog ñun, di ñu déglu wala di ñu bàyyi xel la. Tey nag dañoo nemmeeku benn kawteef boo xamante ne métti na loolu, benn liir boo xamante ne dañ ko daal di jël sànni ko, def ko ci benn peñe, bàyyi ko fa, cordon beeg yëpp dagguñu ko, deret gaa ngi ko sang. Léegi nag dama bëgg ànd ak sama caméraman ñu daal di wàcc fii nii ci case bi, dëkk nit ñi suñuy micro, ñu xamal ñu kawteef boobu noonu naka lañ ko gisee. Voilà, man ak sama caméraman ñu daal di dugg ci biir. Asalaamaaleykum mon frère, noo def?
Maa ngi sant bu wér.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Makhtar Diouf.
Makhtar?
Diouf.
Makhtar Diouf.
Waaw.
Makhtar, tey jii dañu nemmeeku benn kawteef boo xamante ne lu doy waar la, mooy benn liir bu ñu jël def ko ci peñe, daat koy sànni ci benn kër.
Waaw, loolu moom yéeme na trop, mais nag problème bi mooy loolu moom lu ñu war a jóg la. Parce que lu mel ni bakkan kenn waru koo jël di ko sànni si ay peñe. Peñe pour def mburu la wala pour dem marché si la ma yaakaar. Xaw ma ndax ku jigéen moo sànni wala ku góor moo sànni, mais ak ku ko ci kum ci munta doom si ñoom ñaar rek, maanaam dafa dégager ay responsabilités, parce que lu mu munta demee rek mooy doomu aadama bu fekkee yow lii ba nga koy def da nga koo def ak sa bànneexu bakkan, boo paree war ngaa assumer ses responsabilités, xam ne xale bi moom yoonam nekku ci, moom deful dara, moom victime la rek. Bu fekkee nag da nga koo def ak nattu Yàlla, maanaam dañ laa violé wala dañ laa def dara tamit, nga nangu ne Yàlla moo la teg nattu bi, te tegoon na ñu la gën, tegoon na leen nattu bu gën a fort boobu fuuf. Ak loo munta doore, bu fekkee jullit nga, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla tegoon na ko nattu bu ëpp boobu. Bu fekkee ab chrétien nga tamit, yonent Yàlla Isaa, Yàlla tegoon na ko lu gën a métti loolu. Kon tey ji yow, même bu fekkee dañ laa violé, war ngaa mën a am mature bu toll ak ngëm Yàlla gu toll ni maanaam nga téye bébé bi. Mais nag yaa ngi ngëm Yàlla, Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Yaa ngi Yàlla bu la defee nga mën ngaa judd nekk jullit, gëm Yàlla, mais doyloo woo ko. Yàlla da nga koy gëm nga doyloo ko, mooy waral yow lu la mënta dal rek nga mën koo gérer. Mais lu toll ni bakkan sànni ko ëpp na, moo xam dee na xaw ma deewul, mais kenn waru koo mën a sànni. Tey jii koog ñu sànni, kenn xamul la la war a mën a doon, kenn xamul la la war a mën a doon. Te tey jii koog liir ba mu sànni, wallaay walaasim, bu taxawoon fii nii liir bi laay maye, balaa moo mat 5 minutes am ko ñëw na ko bàyyi mu yóbbu ko. Parce que am na ñoo xam ne ay lu mu mat 60 ans ñi ngi sëy amuñ doom. Am ñoo xam ne ëpp na lu, am ñoo xam ne seen vie yëpp maanaam ëmb bu yàqu sa gisuñ ko. Kon kooku su amee doom, soo ko mayoon doom da koy jël, parce que mën na koo jàppee comme doom bu mu jur. Yow na Yàlla maanaam Yàlla wërsëgalee la nga mën a ëmb, Yàlla may la nga am doom, nga juddu, nga gis sa bànneexu doom, ma nga gis sa doom bànneexu boobu, maanaam moo xam si diine la juddu wala juddul si diine, wala dañ laa violé wala yaa ko te alu mënta demee rek, moom deful dara. Maanaam loolu da nga ko war a sante Yàlla. Su fekkee nag say erreur si nga doom boobu juddu, nga fas yéene ne loolu doo ci delluwaat, nga jéem a xool noo defaree li sa kanam. Mais lu toll ni bakkan moom kenn du ko sànni. Man de am naa benn te ku ma mayaat beneen ma jël.
Salaamaaleykum yaay booy, noo def?
Maaleykum salaam.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax kay.
Tur bi naka la?
Awa Kan.
Awa Kan, maa ngi ñëw fekk la ci sa place, ñu gis ni dafa am loo xamante ne mi ngi daw ci réseaux sociaux yi, fépp la nekk actuellement ni, mooy liir bi nga xamante ne dañ koo def ci peñe, daal koy def ci benn kër, jël ko mbàyyi ko fa. Ndax yow la en tant que jigéen ñuy jur doom, yow loolu noo ko gisee?
Dama koy ñaawlu, di ko méttirlu. Waaw, loolu moom rafetul dara ci deru jigéen. Maa ngi koy ñaawlu daal, di ko méttirlu, waaw.
Mais tey jii ki nga xamante ne liir boobu noonu xamul dara, moominu Yàlla la, day doog a mën naa ne sax day doog a génne ci biiru yaayam, deret gi yëpp sangu ko, cordon bi dagguñu ko, ah xale bi mu ngi xiif, ah ndax jigéen loolu cëram la ba mu war ko def doom ju mu jur, ak ci anam bu mu amee doom ji ak lu mu metti metti, waru ko woon jël di ko sànni?
Non, loolu moom du cëram, du cëram moom, loolu rafetul, ndax bakkan dafa foor, dafa foor lool, dafa foor lool. Boo ko mënta yore, da ngay jël, da ngay dem maye ko, Ñu yoral la ko.
San en tant que góor, mën naa ne sax tey jii micro bi, micro trottoir bi, bu ma ko doon def, jigéen ñi sax laa ci gënoon a soxla, mais kawteef bi dafa nekk lu yéeme. Kon tey jii yoon la jigéen bu ma ci dékkoon sama micro rek nga daat koy nangu accepté wax ci lu rafet. Mooy liir bi nga xamante ne dañ koo jël fekk ko ci peñe, ñu jël ko sànni ko fa, cordon beeg deret bi yëpp sang, mu leer na ni liir bi nii juddoowul hôpital.
Dëgg la, dëgg la. Bon, loolu moom phénomène infanticide boobu dafa commencé bëri fii biir Sénégal. Bon, mais nag boo xoolee bu baax a baax a baax, xale yi bëri leen siy dugal mooy benn pauvreté dala siy dugal, parce que souvent mën nga jur sa doom, doom loo ko dundalee yu demee noonu. Bon, am na causes yi bëri nañ quoi. Am na ñoo xamante ne nag honneur moo leen gën a sonal, surtout boo bokkee si yenn famille, donc doo bëgg ñu xamel la yenn affaire yu mel nii quoi. Donc bu la lii dalee rek, li ngay def automatiquement mooy da ngay jéem a xool yow nan nga mën a def ba débarrasser aussi. Am na ñoo xam ne avortement la ñuy def, tu vois, rien que rek pour bañ nit ñi xam li xew wala seen papa yeeg seen yaay, parce que dañuy issu si benn famille boo xam ne, c'est-à-dire dañuy soxla honneur de telle sorte que du ñu bëgg kenn xamel leen genre défaite yu mel noonu. C'est la raison pour laquelle ñu si bëri buñ ko juree, soit dañuy dem sànni ko wala soit ñu jéem a dem defi avortement quoi. Donc dañuy jiital honneur ba fàtte diine. Léegi nag bu ñu demee tey ba nekk si dëkk boo xam ne xàmmeetoo baax ak bon, c'est-à-dire bu ñu jiitalee honneur fàtte diine rek, là ça pose problème. Waaw, parce que ñi si bëri ñu koy nëbb, seen honneur la ñuy sàmm. Léegi li Yàlla wax nag si yàq yàq ëmb wala nga jur doom sànni, souvent nit ñi dañuy fàtte loolu. Dëgg la am dëgg.
Mais nag dañu indi woon benn kawteef boo xamante ne mën naa ne metti na torop, diis na loolu, muy benn liir boo xamante ne dañ ko retrouver ci benn peñe, jël ko daal koy def ci benn kër, ñu ñaawlu ko loolu. Ñu dégg la suñu micro rek nga wax ñu ci sa xalaat.
Loolu fan la amee?
Bon, vidéo bi nag dafa nekk di circuler, photo bi aussi dafa nekk di circuler ci réseaux sociaux yi.
Mais jàppaguñ ki ko def?
Non, jàppaguñ ki ko def na.
En tout cas daal, man loolu li ci sama xalaat mooy premièrement dañoo war a def enquête. Bu ñu defee enquête ba Yàlla def ñu jàpp ki ko def, bu boobaa man li ma jàngat mooy peine de mort la war a doon quoi. Ndax tey jii nii, exemple, liir boo xam ne dañ ko dafa juddu, moom bi muy juddu waxul ne carrément yow yaa koy jur wala doo ko jur, Yàlla moo ko jël jaarale ko ci yow mu juddu. Kooku ak lu mën a am, donte dañ laa ëmbal, ki la ëmbal nangu ko, wala nga ëmb ci noo xam ne neexu la, wala ñàkk moyen, wala ak nu mu mën di doon, yow waroo koo rey. Boo demee ba mënoo koo yor wala mënoo koo téye, da nga koo war a mën a jël nga yóbbu ko maye ko. Si ay dégg, man loolu laa gis quoi. Mais rey moom, képp képp ku ko def, man ni ma gisee mooy dañ laa war a rey. Man Sénégal, man gisuma ay tëj 20 ans ki 10 ans. Man damaa gis ne tey jii nii képp ku jur doom rey ko, man damaa gis ne dañ laa war a tëral rendi la comme ni nga ko ni nga ni nga ko ni nga def xale bi yow noonu, loolu lañ la war a def.
Mais dañu nemmeeku benn ngaaw, benn kawteef boo xamante ne mën naa wax ni metti na loolu, muy liir bi nga xamante ne dañ koo for, jël ko def ko ci peñe, daat koy sànni ci benn kër.
Ah, loolu ñaaw na de. Ah, ak jur ak nu mu méttee, ëmb ak nu mu yàggee. Jur ak nu mu méttee ak ëmb ak nu mu yàggee. Benn bés ñëw bëgg la yóbbu yomal xiyaam, nga am ko, amoo leen looy def lu dul dem sànni. Waaw, loolu moom kenn du ko rafetlu. Lu ñaaw la, ku bon la, kooku ku bon la. Non, du nit ku baax, ku bon la.
Ak ci anam bu mu ko mënti amee du yoon.
Non, ku bon la. Même bu nekkee doom ji amul baay sax, doom bi jariñ kenn xamu ko. Mais nit kenn du ko rey. Yàlla moo ne la xadd karab naa bani aadama. Lu ma bind, doomu aadama laa ci gën a fonk. Kon donc bu la Yàlla joxe doomu aadama, da ngay téye, doo sànni. Mais nag ki sànni ku bon la, ku yées la, ku bon la. Man daal ku bon la, ku bon la.
Te am da nga am soxna wala?
Waaw, lan laay dox di caaxaan?
Ah, caaxaanoo, am nga soxna.
Te même buñ ma mayoon boo xam ne si caaxaan la judd sama jël, loolu laa la wax de. Doom ku jur doom boo mënul yor, boo ma mayee ma jël. Yàlla mayuma lu ma yore ay doom, waaye tamit nag doomu aadama bakkan dafa foor, bakkan kenn du ko fooyee. Comprendre nga? Kooku nga xam ne mi ngi jox ne Yàlla may na ko doom, xaw ma si ban contexte la juddu, mais moom na génn ba si mbedd bi. Li ma lay wax nii du ay fende, lu réalité la. Mooy lii nii ba may gën a nekk xale kooku, parce que man moom ñoo maasee fii unité 18 laa juddoo. Kooku dafa yor benn doom ne da ko naroon sànni ji, mu dox ba si arrêt car rapide yi fii fi jàkkaarloo seen karo, benn xale bu jigéen buy jàngi, mu ne ko doom bi dama la koy may parce que jur naa ko mais mënu ma koo yor. Xale bi ne ko nañ dem ba samay kër, samay parents ñu ànd ñu dem police, nga signé wane ne yaa ma ko may pour ma mën ko yor. Kooku ba mu sëyee léegi matagul 2 ans, jigéen la. Bu yàggul man fekkee naa même histoire, ñu sànni xale fii nii Unité 18 si benn mbalit buujumaan moo ko génnee. Loolu dafa bëri ci dëkk.
Loolu doy na waar.
Mais li may wax mooy ku jur boo ku jur ak contexte boo mën a juree, soo mënta yor, am na ñoo xam ne mën na ñaa yor. Mais sànni moom, kuñ gis ngay sànni xale wala ngay rey wala nga ko sudu noonu, dañaa war a rëq sa ndigg. Dañ laa war a rey comme moom wala ñu denc la ci kaso gee nga nekk fa à vie. Parce que képp koo xam ne yow xale koo xam ne xamoo lu muy doon, mais yow bu fekkee yow sa avenir dafa yàqu wala sa vie yow asaaloo nga ko si ay caaxaan, moom bàyyi ko moom mu vie am. Su la leeree ne bu nekkee ak yow, maanaam yar bi war ci moom mënu koo am. Am na keneen koo xam ne daara yaa ngi fi, pépinière yaa ngi fi, fees fi dell. Boo demee bàyyi fa xale, mën nañ ko yor yor bu baax. Mais yow munoo yor rek da ngaa war a sànni. Loolu du loolu mooy solution bi, du loolu tamit mooy li nga xam ne moom la doomu aadama war a def. Ak contexte boo mënta amee doom, sànni bi moom.
Doomu aadama ngay doomu jullit ak ci anam bu mu la mën a fekkee, moo xam doom ji amul baay, moo xam ci niñ la ko defee bëggee woo ko noonu, mais boo demee ba joxe sa bopp rek, lu la mën a dal rek war nga mën a assumer say responsabilités.
Waaw, dëgg la, c'est-à-dire joxe sa bopp bi foofu nag la affaire bi commencé. Parce que ñun ñëpp tey kenn contrôle lu sa bopp, dëgg la, donte am na foo xam ne boo fa tollee saa da ngay moytoog yu demee noonu, mais souvent ndogalu Yàlla da ciy dikk. Am na yoo xamante ne souvent ndogalu Yàlla lay nekk. Bon, bugguma gën a xuus sax, mais ñu si bëri en général mbëggeel moo leen di dugal si loo xamante ne c'est-à-dire mooy benn instant duñu xam après fan la leen di jëmee quoi. Voilà, mën nga gis benn waay, waa ji ñëw fen la, bon, nga yaakaar ne kii bëgg na la, fekk bëggu la, benn affaire la intéressé woon. Boo demee ba loolu dal la, moom day dégager ay responsabilité am. Léegi yow boo geesoo doo gis kenn, bañ nga say waajur xam, bañ nga sa papa xam, bañ nga keneen xam. Donc li ngay mën a def mooy soit da ngay def avortement wala nga jël ko sànni. Mais man kay solution laa si bëggoon indi. Man je pense que nit bu demee ba loolu dal ko, au lieu nga koy sànni, pour man am na ay SOS yu nekk fii at ay village yoo xam ne boo demee ba si buntu kër gi, soneel nga teg ko si buntu bi. Yow leer na la doom bi arrangé wu la tey, peut-être pauvreté mën na laa yóbbu doo am loo ko dundalee, wala soit nekk nga famille boo xamante ne bëggoo ñu lay xamee yenn yu demee yu mel noonu daal. Mais yooyu bu la dalee, ku mu mënti dal, sama sœur yi, loolu dama leen koy conseiller quoi, très franchement, ku mu mënti dal, am na ay maison yu nekk fii yoo xamante ne mën ngaa dem ba si comment dire village d'enfants SOS yi wala crèche yi wala yu demee noonu. Mais boo ñëwee sonné ndànk nga bàyyi foofu sa doom daal di daw, mais ñooñ bu ñu ñëwee dañ koy jël.
Ndax def nga signe au moins.
Nga signe au moins quoi, lépp gën sànni. Parce que xamoo ki lay jariñ aussi quoi. Àdduna dafa yaatu yaatu goo xam ne en général xamoo ki lay jariñ, de telle sorte que sànni moom c'est hors de question nit di ko def. Man moom loolu je suis pas d'accord nga jël ko sax. Donc donte ndogal bi moom dal na la ba pare, li am am na ba pare. Léegi bu amee ba noppi moom jël ko nga xool foo xamante ne wax dëgg Yàlla crèche la wala village d'enfants SOS wala yu demee noonu. Boo nee ba si buntu bi ñoom mën nga waxtaan ak ñoom, dénk leen sa doom nga dem sa yoon.
Jox ko ñi ko yellal, ndax am na ñoo xamante ne sëy na ñu bëgg doom mënuñu koo am.
Wallaay am na ñoo xam ne billaay ba léegi nii amuñu doom, bëgg nañu doom te mënuñu koo am. Am na loo xam ne daa rafetul moom, dëgg Yàlla rafetul. Ñu ngi koy maa ngi koy ñaawlu daal, ñu koy ñaawlu waaw.
Ban leçon de vie ngay jox jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolu, di jur doom di leen di ko rey mbaa ñu jur doom di ko sànni?
Xanaa ñu xalaat Yàlla te xam ne dee am na. Waaw, xalaat Yàlla te xam ne dee am na. Bu la ca yooyu naree fekk nga téye sa bopp. Waaw, nga téye sa bopp. Ndax boo deewee sunu borom di nga ko layoog moom. Ndax sunu borom moo moom rey, moo yeyoo rey. Kon ñun ñi doomu aadama waruñoo rey. Waaw.
Phénomène bu mel noonu dafay bari. Des fois nit dox ba ci mbalit gis fa liir bu boo xamante ne mën naa ne génn na àdduna. Des fois nga dem fenn daje fa ñu jël fa teg fa liir bi, xamoo ñaata weer la fa dire, yow xamoo ñaata jour la fa nekk, ba nga xëy xëy rek fekk ñu ne la diw mi liir bi dañ ko fekk mu génn àdduna. Mais liir bi liir bu tooy xepp la, cordon bi dagguñu ko, deret gaa nga des ca yaramam. Xale bi bañ ko sexalee biir biberon bi sax da ngay xam ne kii dafa xiifoon.
Mais man benn affaire dafa am. Xam nga exemple nit mënul ëmb 7 mois wala 9 mois ba wasin amul ku ko xam. Donte nit mun na jur doom parcelle dem ba exemple Médina wala dara mu sànni ko fa, xam nga loolu mun na nekk. Mais tey jii nii enquête, man pour man Sénégal fi mu toll ak lu mën a am, bu ñu defee enquête war nañoo mun a xam kii kan moo ko jur. Donte yaayam da koo jur jël décision rey ko sax, mais comme jël na décision sànni ko rek, ki jël décision sànni ko rek, kon kooku jël na décision rey. Ndax képp ku jël décision sànni noonu nga ko sànnee tey, bu ci nit teelu tey am mun na dee. Xamoo xiif na ba pare ak sedd bii ak fa nga ko teg tey jii, ñaanu ma ko Yàlla, xaj mun na dox ba yem ci lu ne mun na nekk. Kon yow intention bi lañ war a xool. Comme jël nga intention sànni ko rek, man pour man yow lu ci mën a am, bu fekkee ne rëcc nga, exemple Yàlla def xale bi deewut, pour man peine bi gën a sedd 20 ans la. Man loolu laa gis quoi. Nga xam ne dañ laa war a def loo xam ne tey jii képp ku ko gis wala Ñu nettali la ko wala mu dox ba dégg ko sax, dina bu ko naroon a def sax dina ragal. Is yaa ngi dégg? Man noonu laa gisee quoi. Mais comme tey jii ñu tëj la benn 10 ans nga am baranloo wala nga tëdd 2 ans, is yaa ngi dégg, ñu xëy xëy baal la, jéggal la, naan kii àndu woon ak xelam. Xam nga Sénégal li fi am moo doy waar. Da ngay gis yenn nit def yenn tuuxa duuna, rey nit wala mu def benn affaire, ñu wutal ko këyitu dof. Xam nga naan kii àndu bi muy def lii àndut ak ay xelam ak affaire yu demee noonu. Yooyu dafay war a jóge. Am na yenn yoo xam ne même boo ko defee, ah, ki nga ko def deewut sax, yow lu mu dee dee yow 10 ans jëm kaw war nga ko mën a tëdd. Bu deewee nag dañ laa war a tër rendi la. Xam du question yow mi ko def de, mais ñi koy waral, ñi ko bëgg a def te defaguñ ko, ñooñu noonu ngay def loo xam ne ñoom ëllëg dinañ gis ci affaire bii ba dootuñ ko ñemee.
Mel que ni sax ci li nga wax noonu, ki ko def ku yées la, ku bon la. Doom ji, maanaam liir bi, ma deret ba nga ko sang, cordon bi dagguñu ko, nga xam ni kii sonn na.
Non putain, yaay boo yaa ngi may yéegloo sax. Alal dañ ne xalal gone mooy dooni lu ne. Gone mooy alal, mooy patrimoine, mooy lépp. Waaw, boo déggee ñu am patrimoine, doom la. Doom ak ni mu neexee, kooku def loolu non, kooku bon la, kooku kenn du ànd ak moom. Xanaa ku bon comme moom mooy ànd ak moom. Man de ànduma moom, ku bon la, def na lu ñaaw. Na ko yéen teg loxo rek, na yoon def liggéeyam. Waaw, justice na def liggéeyam. Loolu la am lu ma ciy sànni. Jërëjëf maa fii.
Bi nga xamante ne mooy anam bi ñu fekkee sax liir bi, maanaam cordon bi dagguñu ko, ah, maanaam li ne ci jimbax bi dagguñu ko, yaram bi deret bi man ko tam mu leer na ni kii accouché wul hôpital.
Xam nga ne ko accouché wul hôpital. Mooy loolu la mi ngi daw ay responsabilité. Kooku est-ce que ba mu ëmbee sax mi ngi ay mbokkam ñu ngi doon koy gis pour xam ne kii dafa ëmb? Est-ce que loolu sax, mais lu munta am daw responsabilité la moom. Ak contexte boo munta ëmbee, boo munta amee doom daal, yoral. Soo mënul yor, am na ñoo xam ne ku leen may ñu jël. Am na ñoo xam ne mën nañaa jënd meew, mën nañaa jënd kuus, donte amuñ ko, mais mën nañaa xëy di ko daw yi di ko def si doomu jàmbur, donte juruñ ko. Mais yow bu la Yàlla wërsëgalee koo xam ne musul gis ëmb bu yàqu, soo ko mayee doom day jël. Mais yow am nga doom, moo xam jeune nga, moo xam mag nga, boo caaxaanee say caaxaan ba am doom, bul daw say responsabilité, assumé nga taxaw woon àdduna bi yam ne leen lii maa ko def te assumé naa ko. Mais am doom si ay caaxaan ba pare, wala si yoon bu baax wala bu bon tamit, dem di sànni ji moom, kooku moom luñ def si moom dagan na, muy tëj muy rey, luñ ko def dagan na, parce que xale xamul dara. Koo xam ne moom xamul dara, mënul jox boppam lekk, mënul jox boppam naan, yow mu judd amul dara loo si xalaat lu may jël ko dem di ko sànni ji.
Influencé yeneen moroomam, moo xam góor la, moo xam jigéen la, di ko nar ko influencé, maanaam pour ñu bàyyi xel ni diw mi buñ ko defee ateem lii la.
Waaw kay, xam nga tey jii nit am na yenn affaire yoo xam ne boo koy def nit du question da ngaa soxor, mais comme moom def na, da ngay xool ñi bëgg a def te defaguñ, nga xam ne ëllëg képp ku bu dee def di kat dina taxaw def teg ne diw mi ne ba mu defee lii, lii moo ko ci fekk. Mais yow tey ji exemple bu dee da ngaa rey nit, ba ci wàllu suñ génération, ba ci góor ñi dama koy seetlu, yow da ngay xeex ak nit rey ko, ñu naan ay kii de wax dëgg Yàlla dof la woon, wutal ko kayitu dof. Wala nga xeex ak nit isient de soode ko, wala nga def ko benn affaire, nga tëdd, ñu tëj la 20 ans, nga tëdd 5 ans, grand ñëw bàyyi la. Léegi yow man tey jii man bu ma gisee loolu nekk ci koñ bi, man damay am fit, dama naan Sénégal fii lépp ay lijjanti la. Mais tey jii man ñaanu ma ko Yàlla, bu fekkee da ngaa xam ku ko def, mu wóor na la kii ba bu avant 2000 ba léegi mi ngi kaso, yow boo demee ba di ko def di nga xalaat nga ne diw mi lii moo ko ci fekk. Man loolu laa gisee quoi.
Justice bi tey jii pour mu def ci liggéeyam, xam nga phénomène yu am yi am ci loolu bari na. À chaque fois da ngay nemmeeku liir bi dañ ko sànni, dañ ko for fii, dañu def lii, mais justice ni mu waree def liggéeyam pour ñi nga xamante ne ëllëg doom ba ñuy am amee wuñ ko ci anam bu baax, bëgg di ko sànni mbaa di ko rey.
Non, justice na def yoonam rek. Boo lëggee ku am doom di nga ko maîtriser, ku caaxaan ba tamit am ci ba ndogal fekk la ci, loo ci góobee gar ko. Non non, tamit na def liggéeyam rek, na yoon def liggéeyam rek. Bakkan la, bakkan la.
Mais liir bi gi deewut, deewul.
Même
Deewagul ba fi may wax ak yow ni, ndax après dañ koo jël biberon sexal ko ndeysaan mu di ko nàmp.
Mais la plupart yu bëri bébé yi day dee, yi ma ci gis yëpp ñuy sànni dañuy dee, ñu wala ñu rey leen ak yu demee noonu quoi. Moo tax xam nga loolu yoon da cee war a def liggéeyam. Da cee war a def liggéeyam, justice na def liggéeyam bu baax. Doom daa neex ci xol la ne, man bi ma yor sama bakkan laa si teg. Baak Seydina Muhammad, doom dafa neex. Ma gisee ku jur doom di sànni sax, am na ñu am bëgg am doom te mënuñu am doom. Yow Yàlla dimbali la nga am facilité am doom, teel àdduna mu solo bi la yor xamoo ko, amaana bi ngay sànni sax mooy sa lépp. Moo la doom da ngay téye, kenn xamu bu lay jariñ quoi. Kontaan naa ma sœur ci émission bi.
Joxe say information sur toi, joxe sa carte d'identité et tout, tu vois. Après benn somme bi ngay joxe du bëri quoi, chaque weer bu dee ñoom dañ la mën a garder sa doom ba mu màgg. Am na ñoo xam ne tamit bon, ñoom social la ñuy def. Man xam naa si boo xam ne Touba la nekk, Déjà boo amee doom, bu la neexee mën nga ko fa yóbbu gratuitement, ñoom dañ la koy gérer et tout quoi. Mais lépp a gën sànni daal. Sànni moom, c'est hors de question. Waaw, sànni moom, je suis pas d'accord, très franchement. Loolu moom, loolu laa amoon lu ma ciy wax. Donc ñi koy def nañ ko bàyyi, parce que wax dëgg Yàlla, nañuy jiital diine ji te fàtte honneur yi. Waaw, képp koo xamante ne daal Yàlla dogal na sa doom dal mu dal la, jàppal ne Yàllaa ko ko teg. Nañ jël ay honneur ñu teg ko fële, ay si yax bi laa bokk ak ay si fin bi laa bokk ak waruñ maa xamee lii ak et cetera. Yooyu nañ ko bàyyi Sénégal, nañ ko bàyyi. Honneur moo sonal xale yi, nañ ko waxat de, parce que bu ñu bëggante doo ko fekkee, que ñu bëgganteel doo ko fekkee. Léegi ba ndogal am nga naan waaw, man de sama deret mayu ma, wax dëgg Yàlla, lii famille bi di ma ko xamee. Ah, pourquoi? Léegi nañ jiital diine.
Kii xiifoon na.
Non, day xiif, day xiif. Est-ce que xale boobu noonu fañ ko defoon, est-ce que mën na di jooy normal pour nit xam ne kii nii xale fi nekk ak ñaata temps lañ ko fa denc? Mën nañ ko faa denc ay jours sax, Yàlla mën na koo dimbale may ko kattan ba du dee, mais mënoon na faa dee, parce que man xale bi ma fekkee woon, sama bët bi moo ma xamee ko dafa dee. Xaw ma ñaata temps la fa def, parce que fu ñu naan sotti mbali la par guddi, ñu ñëw buuju maan bi xëy gis ko. Mais am lu mënta demee moom, képp kuy sànni xale dañ laa war a jàpp teg la si yoon. Nit ñi ñi ngi fees dellu si dëkk bi. Am na ñoo xam ne ku leen am ma may la lii dañuy jël. Am na ñoo xam ne ay doomu jàmbur la ñuy dundal chaque jour te amuñ doom, te ba léegi pare nañ pour continuer dundal doomu jàmbur. Yow munoo dundal bi nga jur, munoo dundal keneen, mais maye rek. Man daal sànni bi laa d'accord. Kuy sànni doom daal dañaa war a rëq sa ndigg. Waruñ laa tëj yem si, dañ laa war di la tëj ba pare di la torturer, parce que ki nga rey nii xamoo la la waroon a doon. Tey jii boo màggee ba nekk yaay wala nga nekk papa, dañ laa bàyyi nga dund, mais sa papa, sa yaay, bu ñu la defoon nga def, di nga xam bànneexu àdduna bay sëy, bay xam bànneexu sëy, bay am doom. Ah, mais ba nga koy def, même bu neexee yaa ko def, même bu naqaree yaa ko def, assumé. Bu naqaree Yàllaa la ko teg, su neexee yaa toppoon sa bakkan. Dund bi neex na neex koo xam ne ku si toppul la neex tamit, loo naqar rek ngay gis. Loolu kese la demee.
Tey jii, en tant que leçon de vie bi ngay jox pour jigéen ñi ak ci côté góor ñi, lu war la, kenn kenn du ne sax lu war la, mais loolu warut. Mais leçon bi nga leen di jox maanaam ñun jigéen ñi ak ci côté góor ñi ñëpp.
Man daal, leçon bi may jox ci góor ak ci jigéen mooy jigéen ci boppam. Du ma ne jigéen daa war a téye boppam. Ni jigéen waree téye boppam, góor noonu la waree téye boppam. Mais gis nga, jigéen boo demee bay joxe sa bopp, da nga war a xam ki ngay jox sa bopp mooy kan. Donte yow mu téye sa bopp mooy li war, mooy boo demee bay jël responsable di ko jox sa bopp góor, yow war ngaa xam kii responsable la wala du responsable. Ndax doom boo demee ba di jox nit sa bopp rek, kon lu ne mun na cee am. Doom sax mun naa ne moo ci gën a sedd. Bu fekkee ne yow carrément taxaw nga pour joxe sa bopp te bëggoo doom, demal nga def planning. Si yaa ngi dégg? Bu fekkee mënoo téye sa bopp te yaa ngi def ci lu neexul Yàlla, demal nga def planning 5 ans wala 2 ans, nga kon na def li ngay def. Mais boo demee ba defoo loolu lépp du joxe sa bopp, yow war ngaa xam ni la ciy fekk mooy lan. Mais li ci gën mooy nga téye sa bopp. Boo amee jëkkër, nga yem ci sa jëkkër. Bu la wóoree ne sa jëkkër moodu moodu la, day tukki, si yaa ngi dégg, sedd baa ngi lay rey wala toog nga benn temps mënatoo téye sa bopp, si yaa ngi dégg, demal nga ñaan baat. Si yaa ngi dégg, nga nekk ca la la neex. Boo demee tegee sa sëy nële, boobaa nekkal ca la la neex, nga dem defi sa planning, ëmb du la ci fekk, dara du la ci fekk. Léegi bàkkaar bi mu des yaag Yàlla kese. Mais yow tey jii nii nga am jëkkër mu dem tukki, nga toog un an, 2 ans, sa yaram di ko laaj, mënoo téye sa bopp, mu ngoo dem def planning, nga gis benn Ablaye Ndiaye mu ëmbal la, nga naan gàcce laay daw.
Yaa ko teg sa bopp.
Ah, mais da ngaa topp sa nafsu. Ndax léegi Sénégal, nit ñi, exemple fi Sénégal toll ak technologie fi mu toll tey jii, mun naa ne am na yenn yoo xam ne bu la dalee yow la neex. Planning yi ñu ngi fi. Au moins yow bu fekkee ne yow mënoo téye sa bopp, nga dem defi planning gu 5 ans, nga fo sa fo. Après yow bàkkaar bi yaag Yàlla la. Waaw, mais yow defoo planning ba pare damaa am jëkkër, si yaa ngi dégg, ba pare ne bañ a ëmb. Mais loolu mënul nekk. Yow liy joxe ëmb yaa ngi ci, ah, ba pare foogoo ci benn côté. Kon ëmb tout le temps, chaque instant mun na laa dal. Léegi bu la dalee nag, ngir Yàlla rek muñal. Boo mënta muñ, si yaa ngi dégg, jëlal doom ji, boo ko amee nga jël ko yóbbu ko nga maye ko. Mais ay man damay bañ sama jëkkër xam ne ba ma fi bàyyee damay fo wala gàcce. Lan mooy gàcce? Dañ wax dëgg, loolu dafa yomb quoi. Man loolu ñi koy def, man pour man dafa yomb. Dañ leen a war a tër rendi leen comme xar. En général daal, lenn man laa gis ne mooy solution, mooy nit ki boo amee jëkkër yam ci. Bu fekkee amoo jëkkër da ngay fo, demal nga def planning. Mais li gën mooy nga téye sa bopp. Waaw, ndax Yàlla dana wala taqrabu zina, mii góor mii jigéen. Man tey jii nii moo wóoree ne xale bu jigéen bii bëgguma ko, damaa jóg pour fowee ko, bu ma dugg ci moom.
Ma commencé ngoroo ak moom benn un mois, 2 mois ba 6 mois, gis naa lu ma doy, naa dem ñaani ko.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Ah, kawteef bi nga xamante ne ñëw naa fii ci diwaanu Kaas ba gën a mën a am ay argument, ñu gën a am ay leeral ci mbir mi. Wax dëgg Yàlla, metti na trop. Gis ngeen ñi nga xamante ne dañ leen a dékk suñu micro, wax nañ ci seeni wax, wax nañu kàddu gi, ñii joxe nañu solution. Donc ak quel que soit alpha ak lépp loo xamante ne rek moo la dal, da nga ko war a nangu, ndax boo toppee sa naf su bakkan moom ba yenn dal la, da nga war a assumer say responsabilités. Mais tout sauf sànni, tout sauf rey, loolu moom mën naa ne képp kuy jigéen war nga ko war a mën a bàyyi xel. Mais li ma gën a métti ci mbir mi mooy micro trottoir bi nga xamante ne def naa ko, am ay jigéen yoo xamante ne dama leen di dékk di leen wax cas bi nii la, ñu naan noonu duñ ci mën a wax nangam ak nangam. Donc loolu tamit war nañ cee war a mën a bàyyi xel. Man lii man daf ma doon neex tey jii ma dékk ay jigéen sama micro, ñu gën ma ci wax, ndax ñoom ñoo xam àq jur, ñoom ñoo xam àq ëmb, yelleef bi nga xamante ne doom da koy teg ndeyam. Ah, waxatuma la nga ëmb 9 mois, benn jour xaw la rey. Donc nga jël lu mel ni doom, jël ko di ko sànni, ah, ak anam xamoo ba xam liir bi xiif na, xamoo ba xam li war ci moom mi ngi ko war a def. Alors tout ça, xamoo ba xam métit mi ngi koy dal, jooy gi muy jooy rek, bul xam coono googu noonu lan la. Mais nag bu leen fàtte ni lépp loo xamante ne am na rek, am na lan moo tax ak quel que soit alpha li nga xamante ne am na, war na war a mën a sóoraale wala war na mën a maanaam gëstu li nga xamante ne suñu borom moom la wax. Doom jooju nga xamante ne yaa ngi ko jël toroxal ko, bis bu dee fayu rek, bul ne wul sama ndey. Donc Tima mi ngi leen di jox dig daje à la prochaine ci beneen micro trottoir. Merci beaucoup, à la prochaine.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.